Si daal, ñu ngi ni Banjul. Government bi tamit dañ dee am ay liggéey yu ndaw a ndaw a ndaw fii si biir place bi. Suñ pax yaa ngi nii fees tepp tilim, xam nga fu ma waxee nii. Suñ paree dañu dee oo Malian si di leen jox ñi ko liggéey. Lu ma doon xalaat, gox bu nekka, koñ bu nekka, suñ nee ni youth si ñi ngi war a set setal si pax yi yooyu noonu, clean the nation yooyu noonu, xam nga, nañ oo youth si seet si koñ yi kan moo bugg a involve si boppam, ñu binda turam, binda santam, ba pare pare laa jox fay bu baax boo xamante ni di nga pare sensitize sa place, jëne sa mbalit si biir pax bi. Yu boobu noonu, xam naa ne suñ la ko joxee yow sa biir koñ, yow ñu jox la sa own responsibility, nga jënee sa own mbalit bi si biir pax bi yooyu noonu, di ko ñu ko dem tuuri ba pare ñu bàyyi dafa tuur dara. Boobu si yàggee ku fa sànni dara sax, yow sa boppa da nga ne non, bu ko fa sànni because of yow yaa ko setal. Waaw, wante keneen si biti suñ ko joxee chicken change ne waaw, ñun boy si bëgg ñëw liggéey, bëgguñ dara. Kam kan nga gis ko bëggu dara? Ñu fa bëgg dara. Waaw, da ngaa ñëw convince youth si ne ko waaw, ma ne yéen am leen 500 moom, xam naa kuñ ko jox each person ne la waa defal lii, jëneel pax bi, jëneel fii, xam nga, ñu sensitize nii, boo yëpp dinañ paree jóg. Wante dañoo paree ñëw si la ay 100 dalasi, ay 200 yoo xamante ni waaw, fat fat mu jeex, yaa nga cappa. Te ñun suñ responsibility ëpp na loolu noonu. Waaw, suñ la joxee ay every day 500 ngay jéenee, waaw, dafa jëna yomba daal. Youth si ku nekk na pare jàppa sensitize.
Comme job bi ñaaka na tamit, xam nga. So man su ma doon gars yi ñu invest, yeah, you name it, xam nga, lu ñu war a invest dafa bari. Right now Sénégal nii, right now products yu bari dafa mën a dugga. Yeah, te sample laa leen a jëlee rek, parce que ñu ngi ko am, ñu ngi ko amee seen biir dëkk bi. So duñ nangu keneen like jëlee ko si beneen dëkk du ko indi seen biir dëkk bi. So we need to invest. Comme xoolal rek, Sangum Sila defoon na ko fi and many, many, many more people, xam nga. Yeah, jël seen baay dem jënd ay machines yu correct, indi fi loo xam ne nii it's unique, xam nga, ay machines yuy liggéey paan, machines yuy liggéey daala, machines yuy liggéey, you name it, saabu, xam nga. So loolu yëpp dafa indi more employment, xam nga. So su like su affaire yi wàññeekoo rek, xëy na toog mbéyra bi sax wala yeneen i sax dina wàññeekoo, xam nga. Yeah man, du tee wante police yi, xam nga.